Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Nuuru Daarayni, mbokki Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu ak di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi nag tey dañuy waxtaane benn jikko, jikko boo xam ne nii dañ ko mooñaale doomu aadama, te mu nekk jikko boo xam ne nii mën nañoo wax ni noon la ci moom, te loolu mooy mer. Ndax dañuy wax ne mer noonu boroom la. Am na ku mas a ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko dénk ma. Yonente bi ne ko bul mer. Mu ne ko dénkaan ma. Mu ne ko bul mer. Mu ne ko dénkaan ma. Mu ne ko bul mer. Dañuy wax ni yonente bi nee na, doonte addis boobu am na ñu koy dàq, ñu ni ku dul mer baaxoo, waaye kuy jàpp mer bokkoo ci man. Kon loolu dañ ciy dégg ne merkat ndekete baaxul. Dañuy wax ni laa tax dab wala ka aljanna, bul mer ndax nga mën a am àjjana. Boroom xam-xam yi nag wax ni mer moomu nag am na nu ñu ko mën a saafara bu la dikkalee. Bu la dikkalee am na ay mbir yoo xam ne nii boo ko defee mën na laa saafarul mer moomu. Ba ca njëkk mooy jullit bu meree na muslu ci seytaane. Al awalu an yastaisa billahi min aseytaani rajim. Maanaam bi ci njëkk mooy mu muslu ci seytaane. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax benn waay ne ko danaa xam ab baat boo xam nii de bu fekkee dangaa mer, boo waxee baat boobu mer mooma mën a denc ci yow. Mu wax ko ne ko mooy auzu billahi min aseytaani rajim. Kon bi njëkk bi mooy nit ki bu meree nay muslu ci Yàlla, mu musal ko ci seytaane. Ñaareel ba mooy bu meree mu noppi, ngir moom it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni wa isa xadibta faskut, wa isa xadibta faskut, wa isa xadibta faskut. Wax na ni boo meree noppil, boo meree noppil, boo meree noppil, ba muy ñett yoon. Kon boo meree li gën rek mooy nga dal daal di noppi, bañatee wax, ngir boo waxee rek mën ngaa wax lu ëpp, boo jëfee nag mën ngaa jëfati loo xam ne nii du la neex. Ñetteel ba mooy maanaam bu meree, mer ma nam ko fekke, nam ko fekke, ndax dafa taxaw, ndax dafa toog, ndax dafa tëdd. Ñu ne bu fekkee da ngaa mer mu fekk la nga taxaw, fal yajlis, boobaa na nga toog. Bu man kaana jaalisan, bu fekkee da ngaa nekk nag di toog, ñu ne na nga tëdd. Kon boo taxawoon nga mer àggal suuf, su fekkoon da ngaa toog daal di mer, na nga daal di tëdd. Loolu dana la mën a musal ca mer ma. Ndax bari waa na musiba yu baree bari yoo xam ne ñu ngi am diggante doomu aadama ak moroomu doomu aadamaam, dara waralu ko lu dul am mer. Nga xam ne bu ko defee ba pare danaan xumma lu ma ko defloo, damaa meroon rek, di ko réccu. Waaye nag bu fekkee bu meree muslu ci seytaane, wala bu meree mu àgg suuf, wala bu meree bu ko fekkoon mu toog mu daal di tëdd, Yàlla dana ko mën a musal ba du def la mu bëgg a def ca meram moomee. Ngir yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni kenn ci yéen bu meree mu fekk ko mu taxaw na toog. Bu fekkee mer ma daal nay dem, mu daal di yem foofu. Mu ne bu fekkee nag mer ma demut, toog na, waaye demut, mu ni na tëdd. Bu ko defee kon Yàlla dana ko mën a musal ca mer moomu. Kon nañu bàyyi xel ni am na ñetti mbir yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ci ku mer mu di ko jëfandikoo. Bu njëkk ba mooy bu meree muslu ci Yàlla, muslu ci Yàlla seytaane. Beneen ba ca des mooy bu meree mu noppi. Beneen ba ca des mooy bu meree bu ko fekkoon mu taxaw mu toog, bu ko fekkoon mu toog mu daal di tëdd.
Bu defee ji dana mën a mucc ci meram moomu nga xam ne ab noon la ci moom. Ndax mer baaxul, jikko la joo xam ne nii man naam dañ koo mooñaale doomu aadama bi nga xam ne munta ñàkk ci moom, waaye nag bis bu ko dikkalee na mën a maîtriser boppam ba du tax def loo xam ne nii ëllëg dana ko réccu. Bu ko defee kon lii lañ leen indiloon, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقيني إلى الجنات ما ليس يرمد.